Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ginnaaw bi na sante borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyu ci lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam.
Di wax ni yéen a ngi ñuy seetaan fii ci chaîne bi di Fafa TV, ci émission bi ñu dippee jàngat. Tey jii nag, alhamdulillah, ñu dalalaat kenn ci dongo yi nga xam ne noo ngi jàng ak a jàngale alquran fii ci réew mi, fii ci Bawal, di ko wax Sëriñ Xaadim Njaay Rachid. Tey jii moom lañ bëgg a seqal waxtaan, incha allahu taala. Noo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala waxtaan wi nu nar a seq ak moom mu doon loo xam ne dafay jëriñ képp koo xam ni déglu nga ko. Balaa ñu tàmbali waxtaan bi, incha allah, nu bàyyi leen ak Cheikh Khadim mu nuyoog ñi nga xam ne ñoo koy seetaan.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Noo ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen bi ñuy wooye Fafa TV. Nuyoo bi mooy nuyoo bi nu lislaam jàngal. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum assalaam wa rahmatullah.
Di dalal bu baax a baax Ben Omar Dieng ci jataay bi nga xam ne moom la na ma seq ak nun. Xam naa dañuy soog a gise ni ci jëmmoo, waaye teewul nag noo ngi doon xam lenn ci li nga xam ne moom lay liggéeyee ci réew mi. Kenn ku ci nekk am na loo mën a jariñ sam réew, bu doon sax ay kàddu yoo xam ne danga koy tuxal, muy dem foo xam ne yow mi ko tuxal sax doo xam fu mu yem. Ay nit toog di ca jariñu ca seeni néeg, ñenn ñi ca seen jaye ñu nekk di liggéey, fa la ñuy toog ànd ak liggéey ba ña ngay jariñu, ndax ña ngay diglu lu amal njariñ.
Alhamdulillah.
Loolu lu am solo la loo xam ne noo ko ci ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala mu lawal, yaatal, lëwal la cay bàyyi ko ba nga xam ne bu fi jóge woon du tee loola di dox.
Amiin.
Yooyu incha allahu taala.
Amiin.
Kon foofu la ñuy yem ci kàddu yooyu.
Alhamdulillah. Jërëjëf oustaz. Tey nag ñu bëggoon a seq ak yow waxtaan. Bëggoon nañ nag waxtaan bi lépp, incha allahu taala, nu def ko ci alquranul karim ak li nga xam ne moom mooy daara. Oustaz, dañuy wax ni alquran ci boppam dafa nekk lu màgg. Daanaka ñiy wax ci alquran yépp loolu la ñuy wax, alquran dafa màgg. Ñu bëggoon laa laaj tey, incha allahu taala, maanaam ci yan màndarga lañ mën a jàpp ba yëg ne alquran dafa màgg dëgg?
Jërëjëf sëñ benn Omar. Loolu daanaka xaw naa doy ab jataay man a waxtaane tomb yi nga xam ne bu ci nekk mën nga koo duut baaraam, muy tegtale ak a wane màggaayu alxuraan. Kenn xamul num toll. Doy na ci sëkk rek nga xam ne alxuraan mi ngi bàyyi ko ci al azim. Bul fàtte ne sunu borom Yàlla bokk na ci ay turam al azim. Booy tëj ayatul kursi yu da ngay wax ne wa huwa al aliyul azim. Ku màgg nag, lu bàyyi ko fa moom rek day màgg.
Dëgg la.
Loolu moo tax doomu aadama, gannaaw moom màggut, lenn doo nga mën a màgg mooy la bàyyi ko fa Yàlla te jaar ci moom. Loolu moo tax so loolaa koy màggal, loolaa koy def muy ku ñu màggal. Doomu aadama su jàppee ci alxuraan day daal di màgg ci bëti doomi aadama yi. La ko waral du jëmm ji, waaye li nga xam ne da caa jàpp la. Ndax su fekkoon ne tey dama xëy rek barab bi gën a kawe ci dëkk bi, muy tund fi gën a kawe, ma xëy seen la ca kaw. Ah, su boobaa ku xëy rek da lay daal di gis ca kaw.
Dëgg la.
Tekkiwul ne yow suñu bopp yaa toll noona, waaye yaa yéeg ci kaw lu toll noonu. Ku koo xam ne da ngaa yéeg ci lu kawe rek da ngay daal di kawe. Ku jàpp ci lu kawe itam da ngay daal di kawe.
Dëgg la. Dëgg la.
Sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala, gannaaw moom daa bokk ci ay melokaan ak màgg. Kon lu jóge ci moom rek day màgg. Te daa bokk ci li jóge ci moom muy alxuraan, ndax ay waxam la. Borom bi tudde na alxuraan ay waxam ci alxuraan ñetti barab yoo xam ne teewlu naa ko fii te jàpp ma ne am na ñeenteel. Fi muy waxee naan afatatmauna an yuminu lakum Waqad kaana fariqum minhum yasma'uuna kalaam Allah. Booba ci yahudi lay wax, di wax ak jullit ñi naan leen ndax da ngeen a xemmeem ñu leen di gëm ñoom yahudi, te am ci ñoom kuréel boo xam ne si danañ dégg waxi Yàlla ba wóor leen ne li Yàlla ko wax, ñu wëlbati ko jengal ko. Yasmauna kalaam Allahi thumma yuxarrifunahu min baadi ma aqaluhu wa hum yaalamuun. Xam kooku kenn mënu ko dara.
Déedéet.
Foofu kon Yàlla sun boroom waxam ji maanaam ay waxam la ko tudde, maanaam téeréem bi ay waxam la ko tudde, yasmauna kalaam Allah. Boo demee ci suratu Tawba day wax ne wa in ahadun min al mushrikina stajaaraka fa ajirhu xata yasmaa kalaam Allah. Bu amee kenn ci ñi nga xam ne ay bokkaalekat Yàlla lañ ñëw ci dëkk bi bëgg nga fat ko, su boobaa mën nga koo fat. Ba kañ? Ba keroog muy dégg wax Yàlla. Ndax dégg mi dégg wax Yàlla subhanahu wa taala, uqimatil xujjatu alayhi. Su ko defee bu gindikoo baax na, bu gindikoo itam ñu xam ne moom layu Yàlla mënut a wax mukk ci kanam Yàlla ne ko maanaam dégg mu woon sow lay. Ci suratul fatxi borom bi ne yuriduuna an yubaddilu kalaam Allah, yuriduuna an yubaddilu kalaam Allah. Ñetti warab yooyu sunu borom Yàlla dafa tudde alquran ay waxam. Wax jooju nag yi koy wane wala yi wane màggaayam kenn xamu num toll. Léeg-léeg sunu borom ci njëlbeeni saar yi buy ubbi aw saar la muy njëlbeenoo di ko doore ca saar woowee mooy wane màggaayu alxuraan. Loolu la njëkk a def ci saar wi nga xam ne moom la ñuy njëkk a jàng ci mushaf bi, muy suuratul Baqara. Daa tàmbali rek daa di joxañ téere bi, joxañ bu sori sax, donte téere bi mi ngi ci sa loxo. Nga xam ne bu doon waxiinu wolof danga naan kiy joxañ li muy joxañ gannaaw soriwut, kon daa war a indi joxoñ boo xam ne day méngoo ak li muy joxoñ.
Dëgg la.
Haadal kitaabu ndegam mi ngi ci sa kanam, waaye borom bi dane daalikal kitaabu, nga xam ne kon joxoñ bu sori la. Daalikal kitaabu laa rayba fiihi, boobee téere. Loolu ci waxiinu ku dégg arab da nga xam ne li ñuy junjul lu sori la. Boobee téere, daalika ji su dee da nga ko def muy mubtada, alkitaabu nekk xabar ji, da ngay jël mubtada ma, dégg nga, gis ne maanaam minal maarif, ndax ismu ishaara la.
Dëgg la.
Xabar ji itam nga gis ñu def ci alif ak laam, kooku itam minal maarif. Loolu al juzaani bu ñu leen taarifee li muy tekk ci làkku arab mooy dañuy xasru ne téere daal daanaka mën nañoo wax ne lii dong la.
Lii dong la.
Waaw. Yeneen téere yépp ngir ñu mën a gànjaru day fekk la ñuy wax ñu jëlee ko ci téere bii.
Macha Allah.
Waaye liy cosaan dëgg-dëgg mooy téere bii rek moo di téere.
Dëgg la.
Zalikal kitaabu. Borom bi subhaanahu wa taala wëlbati ko joxaat ko weneen melo woo xam ne day dàq lépp luy xeetu sikk ci téere bi ci boppam. Te loolu ñun miinuñu ko woon ci koo xam ne daf nuy aajara ab téere. Liñ miinoon mooy kuy joxe aka wane téere boo def ca njëlbéen ga danga ci wax ne ngeen baal nu gépp gàttañ lu koo xam ne gis ngeen ko ci biir téere bi, ngeen xam ne day liggéeyu doomu aadama.
Dëgg la.
Loolu lañ mii noonu ci képp kuy taalif, donte boroom xam-xam la sax, da nga gis ca njëlbéen ga moom dana ca wax loola.
Dëgg la.
Lépp loo xam ne gis ngeen ko ci yéen ñi nga xam ne ay jàngkat ngeen, yéen ñi xam naxu, yéen ñi xam balaaxa, lu ngeen ci gis ci loo xam ne ak manqué la rek, ngeen xam ne doomu aadama matu.
Dëgg la.
Waaye door rek ca njëlbéen ga rek nga daan ne laa rayba fii, loolu li muy tekki mooy kii wax xam na li muy wax lu mu doon.
Dëgg la.
Téeréem bi itam xam na ban téere la ak ban dayo la am.
Dëgg la.
Bu ko doomu aadama yépp xamul itam, moom Yàlla xam na dayob téere bi. Laa rayba fii boo gisee suñu borom Yàlla subhaanahu wa taala ni mu ci waxe, dàqut ne yeneen téere ya nga xam ne si dañ ko jiitu daa am rayb, waxut loolu. Ndax su doon daa bëgg a waxee noonu kon day waxee ne laa fiihi raybun lay wax. Lu mel ne li mu wax ci sàngara sa nekk àjjana, laa fiiha xawlun, waxut laa xawlun fiiha.
Dëgg la.
Laa fiiha xawlun la wax, ngir wane ne sii dong sàngara sii dong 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 mooy soo xam ne si doo ko ja doo ko naan, maanaam di tërë fa ka def nangam, mooy sii dong la nag.
Si dong la.
Waaw, yooyu àddina yi bokk naa ne mu loolu dal la. Kon Ba mu bëggee yamale la muy wax ca sàngara soosu, dafa jiital maanaam fii haaja ca xawlun ja. Fii nag suñu borom Yàlla su fekkoon dane laa fii raybun, kon day mel ne yeneen téere yi ko jiitu dafa am raybu.
Dëgg la.
Waaye dafa waxee luy wan ne moom téere bii nekk ci sa kanam jamono ji moom na nga jàpp ne na sa xel dal. Xam nga di jëflante ko téere te njëlbeen nga rek nga daal di xam ne lii kat raybu amu ci. Loolu daf lay jox amaan, daf lay jox yaqiin.
Macha Allah.
Jullit ñëpp dañ koy war a bàyyi xel bu ñuy jàng alxuraan ci njëlbeen gi rek, gis ci njëlbeen gi, ci ndoorteel rek xamal nañ leen ne fii raybu newu fi.
Dëgg la ustaaz, dëgg la.
Laa fii rayb, maa fii laa rayba fii. Beneen ba ca topp mooy hudan.
Allahu akbar.
Ak njub la ci ñan?
Macha Allah.
Lil muttaqin, ndax ñoom ñooy jëriñoo ak njub. Donte ak njub la ci nit ñëpp. Hudan lin naas wax na ko ca saar wi ci boppam. Waaye annaas ci ñoom ñan ñoo ci jëriñoo téere bi mooy almuttaqun.
Almuttaquna.
Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom danañ mën a jëriñoo ak njub.
Macha Allah.
Xam nga dara mën naa doon lu jub ba noppi am ñu koy jëriñoo, am ñu ko dul jëriñoo.
Dëgg la.
Boo doon dox ci aw yoon da nga gis benn tableau boo xam ne day junj ne ah tableau bii day joxoñ ne ku jaar fii jëm dëkk sangam ngay jëm. Jëmmi tableau bi de gannaaw mi ngi koy tegtale rek jeex na.
Jeex na.
Léegi nag kum neex bu la neexee nga xam ne mi ngi koy teg ba nga jaar feneen.
Dëgg la.
Waaye teewut moom tableau bi nekk loo xam ne day tegtale loolu moom.
Dëgg la.
Téere bi nga gindikoo nga ñàkk cee gindikoo léew tépp teewum ne ko ak njub. Hudan lil muttaqin. Kon loolu dama laa bëgg a wax ne la ci njëlbéeni saar yi rek da ngay gis ne suñu borom Yàlla day wax ci alxuraan.
Dëgg la.
Boo jàngee saar wi ci topp muy suuratu Ali Imran moom tam bim ne alif laam mim allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum da caa teg nazzala alayka alkitab bil haqq.
Bil haqq.
Maanaa Yàlla wàcce na ci yow téere bi ci dëgg. Waaye li ma itteel ba léegi jàppal mooy ci njëlbeeni saar yi.
Dëgg la.
Boo demee itam ca saar wa ñuy wax Laaraaf bi mu ne alif laam mim saad da caa ne kitaabun unzila ilayk fala yakun fi sadrika minhu xaraj. Waaye ba léegi teel fi ma wax mooy njëlbeeni saar yi. Da ci faral di réel ak a màggal Alquranul karim.
Njëlbeeni saar yi. Alquran. Macha Allah.
Su ma ko toppee day yaatu. Waaye kon naa dem ca mujj saar ya léeg-léeg. Léeg-léeg ca mujj saar yi itam muy tëje alquran. Moom la tëje ci buruj bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuz. Moom la tëje ca mursalaat fa bi ay xadithin ba'dahu yuminuun.
Allahu akbar.
Moom la tëje ca suratu Qaaf fa dhakkir bil qur'ani man yaxaafu waid.
La ilaha illa Allah.
Waaye léeg-léeg sax mu ubbee ci alquran tëjewaat ci alquran.
Allahu akbar.
Ni mu ko defee ci suratul Araf. Ba muy tëj ca Laaraaf dane wa ida quri alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Moo jiitu laaya ja nga xam ne mu tëj saaroon. Bokk na ci kon yi wane màggaayu alquran mooy ni Yàlla yi aajare alquranul karim ci njëlbeeni saar yi ak ci mujj saar yi. Léeg-léeg ci njëlbeen gi sun borom Yàlla day giñ ci alquran, da ciy giñ. Te xam ngeen ne Yàlla lum giñ rek loolu day wane ne lu màgg la.
Dëgg la.
Def na ko ci ñetti barab. Suratu Qaaf dane wal qur'anil majidi.
Allahu akbar.
Suratu Saad dane wal qur'ani di dhikr. Maa ngi giñ ci alquran mi nga xam ne maanaa daa fees dell ki fàttalee. Daa fees dell ki fàttalee. Lu lay fàttali sa jëmm ba doo rëy. Falyanzur al insanu mimma xuliq. Xuliqa min ma'in daafiq. Loolu xam nga ne kuñ koy fàttali rek rëy moom dana Mën nga caa mucc.
mën nga caa mucc. Dëgg la.
Alam naxlukum min ma'in mahin. Moo ndax dama leen a bindul ci ndox moo xam ne mahin la. Ndox mu ñàkk solo. Ndox moomee ma def ko fii qaraarin makin. Denc ko foo xam ne si maanaa jigéen ji yéeg ci kaw sareet baag, yéeg ci kaw oto baag di xalangoog taxut maanaam mu yëngu.
Allahu akbar.
Ma denc ko fa ba kañ? Ila qadarin maalum. Ba diir boo xam ne maa xam ban diir lay doon. Am na ñoo xam ne 9 weer ñu am doom. Ñeneen 7, ñeneen ñi leen ñu romb ko.
Dëgg la.
Allahu yaalamu ma taxmilu kullu untha Wa ma taxiidu al arxam wa ma tasdaad wa kullu shay'in indahu bi miqdaar. Loolu mooy ila qadarin maalum. Mu tekki ne fa qadarna fa ni'mal qadirun.
Fa ni'mal qadirun.
Wala nga jàng fa qaddarna fa ni'mal qadirun.
Allahu akbar.
Loolu lu mu lay junj, yëkkati ay wagg day warul am.
Dëgg la.
Rëy rëylu de warul am. Ndax ñu ngi lay fàttali sa cosaan. Léeg-léeg ñu fàttali sax ba nga nekkee ci sa biiru wayjur. Léeg-léeg ba nga nekkee ci sa biiru wayjur lañ lay fàttali. Yaxluqukum fi butuni ummahatikum xalqan min baadi xalqin fi zulumatin thalath. Dhalikum allahu rabbukum.
Allahu akbar.
Nga xam ne foofa xalqan min baadi xalq. Loolu mu gën koo def ay détails, gën koo faram-fàcce ci suratul muminuun. Mooy summa xalaqna nutfata alaqa fa xalaqna al alaqata mudga fa xalaqna al mudgata izaman fa kasawna al izama laxman. Yow kat la ñuy waxal ak man. Boobu ñu nekk ci ñetti lëndëm. Lii bu nu ko Yàlla waxutoon kenn ci noonu du ko xam.
Wallahi.
Ndax jamono bañ fay nekk boobu amuñu woon am xel.
Déedéet.
Loolu lu muy junj mooy mi ngi lay fàttali moom alxuraan sa démb. Bi nga ñëwee sax loolu la wax ne bàyyil xel ne indaale wu fi xam-xam. Wallahu axrajakum. Axrajakum sax daa wane ne nekkul ne yaa génn, waaye moom moo la génne moom Yàlla.
Allahu akbar.
Wallahu axrajakum. Ñëpp nag lay waxal kum jooju kenn mu génn, kenn ku génn amut. Min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'a. Nakira fi siyaaqi nafi la, mooy daara daara xamoo ko. Waaye nag jox na la jumtukaay yoo xam ne bu la fi Yàlla bàyyee, boo bëggee am xam-xam mën nga caa dellu. Wa jaala lakum sama wala absaara wala afida. Dégg nga, laallakum tashkurun. Kon mi ngi lay fàttali moom alxuraan. Di la fàttali itam addina ji nga nekk ba tey. Ndax li gën a am solo mooy nitu alxuraanul karim du woru bu ko Yàlla dimbalee. Ndax lu ne da koy gisee na mu doone. Te ñu ëpp ci ñuy woru mooy mbir yi ñu gise ko na mu doone wut.
Dëgg la.
Alxaqaiqu soo ko xamee da lay dimbale. Lan mooy xaqiqatu dunya? Dunya doy na ci sëkk nga xam ne Yàlla mi nga xam ne moo ko sàkk moo ko tuddee dunya. Xanaa jumtukaay boo xam dañ caa bind lu suufe. Wax dëgg Yàlla nag warulaa na.
Déedéet.
Loo xam ne ki ko liggéey moom moo ko tuddee lu suufe. Dégg nga? Ba noppi saa yoo xamee ne tudd na ko, du ko tudde kër. Alxuraan ba mu jeex kërug àddina amu ci. Ad daaru dunya amu ci. Wa inna daara dunya amu ci. Wa inna daaral axira moo ci am.
La ilaha.
Maanaam alaxira mooy ak kër, waaye fii moom ab jaaruwaay la.
Ci alquran amul daaral.
Déedéet, amu fi. Alxuraan ba mu jeex amul daaru dunya. Àddina ndax du kër. Àddina fu ñuy jaar di jàll la. Yaa qawmi innama hadihi alxayatu dunya mataa wa inna al axirata hiya daarul qarar.
Daarul qaraar.
Waa jooju nga xam ne Yàlla waxut aw turam, waxut baayam, waxut yaayam, waxut fu mu dëkk. Moom daal nee na wa qaala rajulun mumin, waa ju gëm daal la. Ndax ngëm gaa ci itteel Yàlla moo tax. Wa qaala alladi amana lay wax, waa ja gëm nee na. Xam nga yaa yittewoo na benn Omar ak Xaadim Rasul yooyu yaa koy yittewoo.
Dëgg la.
Waaye Yàlla moom melo yi lay yittewoo. Buy wax ci saxaaba yi minal muminina lay wax, rijaalun sadaqu. Wa yattabi gayra sabilil muminin lay wax. Mooy ñi nga xam ne imaan bi mu soxla woon mi ngi ci ñoom.
Dëgg la.
Loolu la Yàlla sa borom di junj.
Dëgg la.
Kee nga xam ne ndeysaan borom bi moom xaw ma turam ndax waxu ko. Xaw ma baayam, xaw ma yaayam ndax itteelut Yàlla, waaye daal borom bi nee na ko gëmoon la. Asxaabul kahfi lu ci Yàlla wax, innahum fityatun amanu bi rabbihim, jeex na.
Allahu akbar.
Parce que loolu moo itteel borom bi ci nit ki. Sunu borom Yàlla nee na jëmm ju gëm jàlla ja de nee na yéen sama nit ñi, xamu leen ne àddina lépp mataa la. Boo bëggee tënk àddina lépp nee na mooy mataa rek.
Mataa.
Donc walakum fil ardi mustaqarrun wa mataaun ila xiin. Àddina lépp mataa la. Li ngay sol, li ngay lekk, fi nga dëkk, soxna yeeg yépp mataa la, waaye ila xiin la.
Ila xiin.
Ila xiin. Ila xiin nag kenn ku nekk sa xiin. Kenn ku nekk xiinam ci biir ila xiin jooju.
Dëgg la.
Boo ko ne ci sakk sakk na ko alxuraan mooy loolu.
Dëgg la.
Xiin jooju kenn ku nekk la ca sa wàll. Maanaa kon su ma bëggee wéyal, su ma bëggee xaabaabal itam bu la neexee nga dem fii ngay taxaw. Moo di kon ci njëlbeeni saar yi borom bi da ci wane màggaayu alxuraan, ci mujj saar yi borom bi da, waaye léeg-léeg Yàlla day giñ ci alxuraan ni ma ko waxee léegi ci
Qaaf ak saad.
Mi ngo nga xam ne borom bi da ciy giñ ci alxuraan. Waaye léeg-léeg mu jëmmi alxuraan mu giñ ci ba noppi muqsama alayhima ba tey doonaat alxuraan. Maanaam giñ ci alxuraan di wax ci alxuraan.
Loolu def na ko ci ñaari saar. Zuxruf te njëlbeen dane wal kitaabil mubiini inna ja'alnaahu qur'aanan arabiyya. Suratu ad-Duxaan mu ne wal kitaabil mubiini inna anzalnaahu fii laylatin mubaaraka. Nga xam ne mi ngi giñ ci alxuraan, waaye li muy waxaat ci alxuraan laa jóg.
Ci alxuraan laa jóg.
Léeg-léeg sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala giñ ci alquranul karim, di wax ci alquranul karim. Waaye léeg-léeg sunu borom Yàlla giñ ci ay bindaa fonam yu rëy di ca bàyyilu xel, waaye muqsam alay bi mooy alquran. Wasamaai daati raja wal ardi daati sada. Ana lu muy giñ? Innahu la qawlun fasl. Maa ngi waat ci asamaan si nga xam ne nawet bu jot ndox bàyyi koo fa, nawet bu jot ndox bàyyi koo fa. Maa ngi waat ci suuf si nga xam ne nawet bu jot suuf si xar gàncax génn. Njariñ loolu nga xam da leen koo amal moom asamaan nga xam ne nawet bu jot ndox bàyyi koo fa. Njariñ li leen suuf amal nga xam ne nawet bu jot gàncax génn, lu ko gën a rëy la leen alxuraan amal. Maa ngi waat ne téere bii day teqale diggante dëgg ak caaxaan. Innahu la qawlun fasl, te duy caaxaan, du bebbantu, wa maa huwa bil hazl. Xoolal bu Yàlla ni muy aajare alxuraan. Léeg-léeg suñu borom Yàlla ci ñetti barab yu ma xam giñ ca ngiñ yu rëy yu rëy yoo xam ne daanaka man ngaa wax ne mu fasalu dañuy wax ba sonn, waaye xamuñu dëgg-dëgg lu ngiñ la lu mu doon. Am na ci foon sax daa wax ne ngiñ li may giñ su ngeen xamoon da ngeen xam ne lu rëy la, waaye di ngeen xamul. Fala uqsimu bi mawaqii nujum wa innahu la qasamun law taalamuuna azim. Xoolal law taalamuuna ji nga jumla li'tiraadiya la mu jaarale ko ci diggante innahu la qasamun azimun la woon, mu jaarale fi law taalamun ci diggante bi. Kay bu ngeen xamoon da ngeen xam ne ngiñ lu rëy laay giñ. Ana lu muy giñ? Innahu la qur'anun karim, téere bu tedd ngi nii. Feneen mu ne maa ngi giñ ci li ngeen di gis ak li ngeen gisul, te loolu da ngay àddina nag ak àllaaxira lépp. Àddina am luñ fi mën a gis ak luñ fi mën a gis, àllaaxira am luñ fi mën a gis ak luñ mën a gis. Fala uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsirun innahu la qawlu rasulin karim. Feneen mu ne fala uqsimu bil xunnas al jawaari al kunnas wal layli ida asas wa subhi ida tanafas innahu la qawlu rasulin karim. Waxtu wu nekk ci biir alxuraan boo ko dee jàng danga naan suñu borom Yàlla day ni muy bàyyiloo xel nit ñi ci alxuraan yéeme na.
Yéeme na.
Ndax sax ab jullit war naa am genn jot ci lijjanti jenn wax ju dul waxi boroomam? Ndax jullit war naa am benn yëg-yëg bu muy am ci jenn wax ju dul waxi boroomam subhaanahu wa taala? Moo tax Yàlla day dem ba yàgg mu ne waa ndax daa jotul nag seen xol yi nox noxi nag. Alam ya andi lilladina amanu an taxsha qulubuhum li dikrillahi wa ma nazala min alxaq. Laay jooju bi nga xamee ne mi ngi wàcc diggante bi nga xamee ne ndeysaan jullit ñi dugg nañ ci lislaam ak bi laay ji wàcc 4 at rek la sama borom ñëw mel ne ku leen xaw a yaraangaal. Ndax daa jotul nag wax ju toll nii ju màggee nii nag, ndax daa jotul nag seen xol yi nag maanaa am xusuu gu ci nekk. Ndax loolu la alxuraan di jëriñ, mooy xol lay yëngal. Wa li ya'lama alladina utul ilma annahu alxaqu min rabbika fa yuminu bi fa tuxbita lahu qulubuhum. Gisoo ñamuy wax ci suratul Isra nga xam ne ñoom saa buñ jàngee alxuraan da nga gis rek ñu daal di rot yaxiruuna lil adqaani sujjada, ànd ak wax nag maanaam sujjóot ba day ànd ak yaqul subhaana rabbina in kaana wa'du rabbina la maf'ula wa yaxiruuna lil adqaani yabkuun wa yaziduhum xushu'a. Fee mu ne wa ida tuliyat alayhim ayatu zaadathum iman. Nga xam ne maanaam mën nañu wax ne sa appareil bi nga xam ne léeg-léeg mu manqué ay baar, nga laaj ma ne ah suñ fi xanaa fi amu fuñ mën a sarse, ma ne la ah kay, ma ne la ma nga ne nga daa dem roof di néggande ko mu feesaat. Léeg-léeg ngëm gi léeg-léeg day xaw a wàcc. Ngëm yi xam nga léeg day dañoo tolloo, day dem ba yàgg muy wàcc. Waaye saa bu sa ngëm bëggee wàcc rek gaawal nga roofaat ko ci
alquran alkarim. La ilaha illa.
Léegi nga daal di amaat réseau bu mag ngay am sax, réseau bu rëy rëy ngay am, ndax mooy ba anbiya, mooy ba saxaaba yi daan am. Donc saxaaba yi luñ la waaye mën a wax réseau alxuraan lañ amoon.
Dëgg la.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di leen ci sarse bañ fees del. Loolu moo tax àddina ndeysaan ñu koy xool bët bu woyof a woyof.
Jërëjëf ustaz.
Waaw, kon ci tënk mën naa wax ne daanaka xawoon naa doy sëkk waxtaan ci màggaayu alxuraanul karim, waaye lii danañ ci mën a doyloo insha allahu taala ngir lee jullit ñi gën a góorgóorluwaat ci alxuraanul karim.
Alhamdulillah ustaz, jazakumullahu xayran. Comme ni nga ko waxee rek, mënoon nañ la bàyyi nga jàllale rek, bu ko defee mu nekk émission bi benn yoon. Ci biir alquran bi ngay wax saar yi seen tàmbali ak seen mujj, Dama ci xalaat benn saar bu ñuy wax suratul Ixlaas. Bokk na ci saar yi gën a gàtt ci Alquran. Am na xadis bu xaw a gudd boo xam ne Buxaari yu moo ko solo. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam doon ci wax ak benn waay, ba waa ji ne ko: man day damaa bëgg saar wii di suratul Ixlaas. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko maanaam bëgg gi nga bëgg saar wi dugal na la aljanna. Léegi oustaz, maanaam lixlaas, maanaam bëgg gi rek ba tax mu dugal la aljanna, bëggoon naa xam dayo bi daal, ndax nit ki li ko war a dugal àjjana lu rëy la war a doon, te lixlaas bokk ci saar yi gën a gàtt ci Alquran.
Waaw, nit li ko war a dugal àjjana lu rëy la war a doon. Daa bokk nag ci yërmaande Yàlla subhanahu wa taala, mooy yoonu àjjana da ko yombal.
Allahu akbar.
Ñaar buñ dajee, la nga ca gën a tëlee ñàkk mooy gën a yomb. Lekk ak naan danga ko soxla, man dama ko soxla.
Dëgg la.
Waaye soo gam-gamle woon diggante lekk ak naan, ban nga ci gën a tëlee ñàkk?
Naan.
Mooy gën a yomb lekk. Soo jëlee noyyi ak naan, danga ko soxla, ma soxla ko, ban nga ci gën a tëlee ñàkk?
Nooyi.
Mooy gën a yomb naan.
Dëgg la.
Nit ñi liñ gën a tëlee ñàkk mooy tawxiid, ndax loo mën a am te amoo tawxiid doo dem àjjana.
Dëgg la.
Moo tax Yàlla yombal ko,
Allahu akbar.
def ko ci saar woo xam ne ñëpp a ko jàng daanaka. Lu waay gàtt gàtt aliwoo jàngal Ixlaas, lu waay gàtt gàtt aliwoo dégg nga Lixlaas.
La ilaha
Te Lixlaas nag te lañ def lépp loo xam ne day tax jaam bi bu ko xamee diggam ak boroomam daal di mucc.
Dëgg la.
Gisoo baat bi niñ ko tuddee Lixlaas, mooy saar woo xam ne si baat bi niñ tuddee saar wi amul ci biir saar wi, jëmmi saar wee koy firi. Lambiya doo gis ci biir lambiya, doo ko ci gis. Lixlaas mi itam doo gis ci biir saar wi yàgg nga fekk ci baatub Lixlaas, doo ko ci gis. Waaye nag li Lixlaas lamboo mooy sellal sa borom Yàlla, wéetal sa borom Yàlla subhanahu wa taala ak ber ko. Moom jëmmi saar wi loolu lay jàngale. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ay ngëneel yu bari. Bokk na ca ngëneel yooyu xadis boo xam ne Albani wéral na ko, mooy ku ko jàng 10 yoon ñu tabax la kër aljana, ñu tabax la kër aljana. Ba ko yonent Yàlla man waxee, Omar dane ko idan nastakthir, kon day moom saar wi daan nañ ko jàng lu bari. Mu ne ko allahu atyabu wa akthar, mënu leen a bari ay njàng ba ëpp la Yàlla yi kër
Allahu akbar.
ak lu ngeen ko jàng-jàng. Beneen bi yonent Yàlla Muhammad nee na taadilu sulus alquran. Alquran bu ñu ko defoon ñetti xaaj, moom mooy ceer bi. Beneen bi ci topp mooy ku ñuy wax Kalsuum nu Hiddum. Kalsuum nu Hiddum mooy aw turam. Ca Lansaar la bokkoon. Bañ nekkee Tabuk, bañ nekkee Quba, bañ nekkee Madina, masjidu Quba moom la saxaaba yi daan doxal mu dem ca kanam, moo leen daan jiite. Ñoom ñu gis ne kii daal mooy ki gën ci ñoom, waaye dañoo amuñu seetlu ci moom loo xam ne seetluwuñ ko ci keneen. Mooy moom buy jàng di julli, maanaam balaa jël wenn saar day jàng Lixlaas ba mu yegg moom ba noppi, mu soog jël wenn saar. Ba mu noppee nag, wax dëgg ñoom xaw nañ ko rus, bëgguñu ko folli ndax gis nañ ne mooy ki gën ci ñoom, waaye li muy def nag jaaxal na leen. Ñu ne ko nag benn nga yem ci Lixlaas dong bañ a jàng weneen saar, wala nga jàng weneen saar bañ a jàng Lixlaas. Mu ne bu ngeen bëggee ma leen di jiitee nii, su ngeen ko bëggul maanaam ma bàyyi, waaye ma nii lay jiitee. Xadis bu wér la. Ñu dem boole ji ko ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu daal ne da ngeen dem ngeen laaj ko lana tax muy def loolu. Saluhu li ay shay'in yasna. Bañ ñëwee laaj ko lan moo tax ngay def loolu, lu mu wax? Dama ko bëgg, saaru yi dama ko bëgg, maanaam dama lu coow li bari bari bari, wax dëgg Yàlla dama koy bëgg di ko dugal ci fii, dama ko bëgg. Lu tax? Mu ne li annaha sifatu Rahman.
Allahu akbar.
Xam nga nit bu bëggee Yàlla day bëggaale ay sifaatam.
Dëgg la.
Moo tax waxtu wu nekk rek ndeysaan day am xemmemteef ci sifaatullahi taala. Yonent Yàlla Muhammad daan ne axbiruhu, bu ngeen demee ne leen ko Yàlla bëgg na ko.
Allahu akbar.
Lu tax? Aljazaau min jinsil amal.
Min jinsil amal.
Gannaaw yaaw yaay bëgg sa borom, loola la la yàllay fay, mooy Yàlla daf lay bëgg.
Dëgg la.
Loolu ab xadis la bu ci wér. Waaye itam beneen xadis boo xam ne tudd nga ko, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa leeral jëmm ja ne ko bëgg gi nga ko bëgg saar yi, Moo lay dugal àjjana. Mooy kon moom borom tawxiid la ba noppi. Ku am tawxiid kay da ngay def àjjana.
Dëgg la.
Àjjana kenn dong fu dul dem mooy kuy bokkaale. Innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna. Loolu mafhumu charte bi mooy kon ku bokkaale wut Yàlla day dugg àjjana.
Dëgg la.
Ah, gannaaw ki nga xam day bokkaale Yàlla, Yàlla day araamal ci moom àjjana. Kon kay ki ko bokkaale wut Yàlla du araamal ci moom àjjana, day dugg àjjana.
Dëgg la.
Waaye xoolal saar wi ci boppam, ñeenti laaya la. Ñeenti laaya la. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Amul kenn ku bëgg Yàlla te bëggul saar wi. Amul kenn nag ci kaw suuf si koo xam ne bëgg na Yàlla te bëggul saar wi. Amul kenn itam ku bëgg Yàlla te saar wi neexul ci moom. Amul kenn ci kaw suuf si koo xam ne si maanaam man loolu maa la ko mën a garantir.
Dëgg la.
Amul kenn ku bëgg Yàlla mbaa nga xam dara ci Yàlla te saar wi neexul ci yow.
Dëgg la.
Te saar wi màggul ci yow, saar wi màgg ci yow loolu xam saar dafa gàtt, waaye maanaam moom sëñ bi dafa neex lool moom, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Dëgg la.
Waaw, saar dafa gàtt lool ba noppi neex lool. Ni ko Yàlla waxee sama borom daal kii maan la moom.
Dëgg la.
Qul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñooy waxal, indi wut ñan la ciy waxal. Léeg-léeg Alxuraan ne ko qul lilladina kafaru, waaye fii da ne ko qul rek. Ndax ña nga xam ne ñoo ñëwoon di laaj yonent Yàlla Muhammad ne ko nag unsub lanaa rabbak, sa borom nag bëggoon nañoo xam fu mu bokk. Xam nga arab nag daa bokk ci li muy nawee nit mooy xam foo bokk, xam sa askan daal. Te ndeysaan la arab di nawee nit nga xam ne danaan kii banu fulaan banu fulaan banu loola ndeysaan sax ak manqué la. Ndax bokk fenn rek ak manqué la. Maanaam lay matal nit ak manqué la ci moom.
Dëgg la.
Ak mat la ci yow ngay nelaw, waaye ak manqué la ci yow. Ak mat la ci yow ngay nelaw. Fi ne boo du nelaw rek da ngaa manqué.
Dëgg la.
Waaye nelaw yooye ak manqué la ci yow. Man daa bokk ci sag mat mooy ngay nelaw. Waaye mat googee nga xam ne ndeysaan moo lay matal ak manqué la. Ndax nelaw ci ak manqué la. Daa bokk ci ak mat mooy ngay am doom. En tant que nit am soxna daa war a am doom. Ci liñ xam. Mooy ak matam yaa njaboot na de, njaboot na de la ñuy wax. Waaye am na at ay soxna ay ati at amul doom. Ba léegi moom day yëg ni daa manqué sax, moom jëmu ji da koy yëg. Nit ñi itam dañ koy yëg. Te doom joojee muy am wala doom yooyee muy am ak manqué la ci moom.
Manqué la ci moom.
Bañ ne yonent Yàlla Muhammad unsub lanaa rabbaka, fa la Yàlla ñëw àddul boppam. Ne ko qul huwa allahu ahad. Lan moo tax nag adresse wuñ ko ñooñee doon laaj? Mooy yow mi itam ku ñëwati di la laaj mën nga ne ko wat huwa allahu ahad mu jeex. Ndax borom bi day bañ mel na ñooña dong lañ doon waxal ci yëf yi. Mi ngi mel ne wa ida saalaka ibadi anni, mbooloo ñoo ñëwoon di laaj seen boroom. Ba ñuy tontu dañ ne ko ujibu daawatahum, waxut loolu ujibu daawatahum, dañ ne ujibu daawata daai ida daani. Borom bi ne leen huwa, huwa jooju la ñuy wooyee damiru sha'n. Damiru sha'n saa yoo ko gisee ci làkku arab la cay waaj a topp lu rëy rëy la. Waaw, xam naa lu mën a xew de moom. Ku wax loolu xamal ne la cay topp lu doy war lay doon. Waaw, xam naa lu mën a xew. Waaw, moom moomi nag kenn dong la. Waaw, muy ahad. Mu daal di indi waxut sax maanaa weneen tur, waaye dafa indi Allah bi nga xam ne moom mën nañ ne maanaa mooy ndey tur yëpp. Suñu borom Yàlla lépp lu muy wax ci boppam Allah lay indi door caa tofal loola. Huwa allahu alladi la ilaha illa hu, door a wax alimul ghaybi wa shahada huwa arrahmanu arrahim. Huwa allahu alladi la ilaha illa hu almalik alquddus alsalam almumin almuhaymin alaziz aljabbar almutakabbir. Maanaam Allah mooy ndey tur yëpp. Moo tax da nga naan laa ilaha doo wax illa arrahman, looy wax illa allah. Allahu akbar ngay wax, subhanallahi ngay wax, alhamdulillahi ngay wax. Maanaam tur woowu moo nekk ci boppi tur yi di tegtale li ñuy wax ak uluhiyatu. Ak uluhiyatu mooy koo xam ne jaamu moo ko moom, moo moom jaamu. Maanaam li ñuy wax al ibadatu, Allah ko moom.
Allah ko moom.
Allah moom yi mu joxe aw meloom ci saaru ñetti melo la ko jox. Am na melaw ahadiyatu, am na melaw asamadiyatu, waaye am na itam al uluhiyatu. Allah ahad, Allah asamad, ñett yooyu mu ko jox mooy borom bi ahad la. Lan mooy ahad? Ahad gis nga ni mel moom xaw naa firi boppam sax. Maanaam waxuñu allahu wahid, dañ ne allahu ahad.
Xam boo doon wàññi dana waaxid, isnayn, salaas. Ay ahad mënoo ci teg dara. Ahad mënoo ci teg dara. Ahad la ci jëmmam. Borom bi du ñaari jëmm, jenn jëmm rek la. Jenn jëmm la. Kon jëmm ji da caa wéet. Waaye ni wéete ci jëmm ji nga xam ne ñaari jëmm amut. Wa qaala allahu laa tattaxidu ilahayni ithnayn innama huwa ilahun wahid. Borom bi ni wéete ci jëmm ji noonu itam la wéete ci ay asmaam, maanaam ay turam. Hal taalamu lahu samiya, ndax xam nga kenn ko am tur yim am? Ndax gis nga kenn koo xam ne si mën nañ ko wooye alquddus te muy dëgg? Ndax kenn kuñ mën a wooye assalaam, almumin, almuhaymin? Naa teg noonu, jëlal aljabbaaru sax far benn yoon. Jabbaar moom aw xas la ci nit. Yonent Yàlla Isa nee na moom day wala yaj'alni jabbaaran shaqiyan. Moussa bañ ko bëggee xas dañu ko illa in turidu illa an takuna jabbaaran fil ard. Jabbaar subhanahu wa taala dafa am ñaari maani yu ca nekk. Ñu baal ma nag, su ma génnee fii damay duggaat foo xam ne ci lépp ci waxtaan lay dugg.
Dëgg la.
Jabbaar dafa am ñaari maani. Benn am na jabaruuti yeegu ci nekk, mooy ñaaj, maanaam ëpp ñëpp doole, ñëpp fu mu leen bëgg a jëmale, jëmale leen fa. Maanaam moom dafa raglu. Waaye am na maanaam jabru itam nag, mooy jàng lu inkisaar, lu damm, xol boo xam ne dafa jaaxle, borom daa jaaxle, dafa tiit, Mu defar ay waaw góor waay.
mu defar ko.
Est-ce que waay, est-ce que suñu borom, est-ce que Yàlla waay, est-ce que ah loolu de suñu ñaan loolu moom itam. Waaw, xam naa daal, xam naa Yàlla daal neexut waxtaan lu yaatu lool lool ndax daal maanaa fii ni maa ngi daa tàmbalee geg fii ne maanaa Yàlla maanaam dafa wéet ci tur yi. Tur yu rafet yoo xam ne sëriñ bi doo gis mukk ko yor tur yu mel noonu. Boo déggee tur yi sax fa saas da nga xam ne tur Yàlla la. Fi ne arrahman koo ko dégg xam ne tur Yàlla la. Arrahim noonu la demee moom tam. Alqudus moom tam ne la maanaam ah moom tam moo tax tur yooyu boo ci duggee sax bu la Yàlla dimbalewul daanaka mën ngaa far lab ci tur yi. Moo tax kenn day wax ci borom xam ne di wax ne tasbix day boo gisee baatu sabaxa gi firi féey, nee na koo xam ne dugg nga ci am ndox ni ngay demee noonu nga xam doo gis leen lu la kale, dangay dem rek, rawat na bu fekkee mën nga ndox. Asmaul xusna su fekkee nit ki xam na maani yi, bu ca tàbbee ci biir di ca xuus, kenn du xam fu muy teere ji.
Waaw, dëgg la de.
Doo xam fu muy teere ji de.
Dëgg la.
Wenn tur dong dong daanaka xaw naa mën a jeexal. Xool arrahman fi mu toll nii tembe amul lenn ci kaw suuf luy xeetu raxmata te jaru ci. Amul genn may gu am fii ci àddina ba mu sosoog léegi lu may jaar ci alwahab la jaar. Mbooleem loo xam ne mbaax la ci albaru la jaar.
Dëgg la.
Xool tur ni mu gàtt moom itam albaru, te nga xam ne moom xeeti mbaax yi foofu la jaare. Mbooleem kuñ fi may ak luñ la mën a may lu mu rëy rëy, alwahab la ko jox.
Dëgg la.
Alxuraan lu wax wa maa bikum min ni'matin Fa min Allah.
fa min Allah.
Moo tax dañu bëgg jullit bi di xam turi Yàlla yi ba noppi di ko dund. Ahadun kenn la ci ay meloom. Dund goo xam ne amul dee moom dong la. Dégg nga? Dund goo xam ne sonn nekku ca moom dong la. Dund goo xam ne jaaxle nekku ca moom dong la. Dund gu mat sëkk goo xam ne ak dee du ca topp te ak ñàkk mosu koo jiitu moom dong la. Moo tax boo demee sura Gaafir naan huwal hayyu la wax mu jeex. Dañoo taarif ñaari jusu yëpp mooy wane ne moom dong ngay dund. Lu tax? Ndax maanaam dund gi nga xam ne mooy ak dund dëgg-dëgg moom kese moo ko am. Lu tax? Ndaxte yow sa dund gi nekkul ci sa loxo. Mi ngi mel ni courant bii di dox ci kër gi, nekkul ci loxol kër gi. Te ñam nekk seen loxo saa bu ñu ko bëggee coupé dañ koy coupé. Yow sa dund gi ak sama dund gi nekkul ci suñu loxo. Dafa am ci keneen ko mu nekk koo xam ne saa su ko bëggee coupé da koy coupé.
Dëgg la.
Kon daanaka mën nga naa dund weer yaa la ndax dund goo xam ne si yow mi nga xam ne yaa ko yor mënoo koo téye, mënoo ne mi ngi nii.
Dëgg la.
Te boo ko yor doo wax, doo dox, doo xalaat. Ah, googu dund sëriñ bi ba noppi itam ñaata at ci ginnaaw maanaa nekku fi. Hal ata ala al insani xiinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Beneen bi ci topp mooy bu ci kanamee tuuti nga jógee fi ay ati at doo am. Ko kay ko dañ laa jox as kii rek, as kii nga am rek.
As dund su ndaw.
Ah, dund su ndaw rek. Waaye kon dund gu mat sëkk goo xam ne si maanaa ak ñàkk jiituwu ko te ak fàddu ca topp te àndut ak coona te àndut ak jaaxle, kooku kenn ko am muy borom bi Loolu damay tudd ci ay melokaanam. Ñàkk a sonn aw meloom la. Ba mu bindee juróom-ñaari asmaan ba àggal dane sonnu ma ca. Wa laqad xalaqna samawati wal arda wa ma baynahuma fi sittati ayam, da caa ne wa ma massana min lughubin.
Allahu akbar.
Xalaatal ci loolu. Juróom-ñaari asamaan, juróom-ñaari suuf nga bind ko ba àggal ne sonnoo. Ah, da ko wax rek, waaye sonn moom nu muy sonne. Koo xam ne maanaa doo xiif, doo mar, doo lekk, doo naan. Te ku mar yawa, ku xiif yawa, ku naan yawa. Alladi at'amahum lu ci doog min juu', ki leen di jox aw ñam fekk da ngeen a xiif. Huwa yut'imu wala yut'am. Mooy joxe aw ñam waaye moom kenn du ko jox aw ñam ndax soxlawu ko. Boo demee mu ne inna Allaha huwa razaqu dul quwwati almatin, da caa jiital ne ma uridu minhum min rizq wa ma uridu an yut'imun. Kon jaam ñi dañ koo soxla ci wet yëpp, ndax mat gi mat, mat gi mat ci lépp, ci ay turam, ci ay melokaanam, ci ay jëfam. Amul nag jëf jum jëf ju kenn mën a jëf. Bala gën a tuuti ci lum jëf, maanaam bindeef yépp buñ daje woon duñ ko mën a defar. Aw yoo. Moo tax borom bi nee na awma kersa joxe misaal ci yoo. Aw yoo la njëkk a tudd, mujj a tudde al fiil. Alxuraan ba'uda ci jiitu, fiil la ci mujj. Gis nga diggante fiil ak ba'uda boobu la jaaxal. Fiil gënta yéeme maanaam ba'uda. Ak bind mi ni muy rëy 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 gënta yéeme ba'uda. Yoo ngeegi 100 bët yor na ko.
Allahu akbar.
Yoo 100 bët am na ko. Su la neexee nga dugal ci internet nga xool ko. Am na ñetti xol. Am liquide boo xam ne saa yu bëggee ci yow dara, mooy bëgg sa deret, day ñëw sotti ko foofu. Su ko fa sotti mu mel ne daakaane, nga xam ne bu ne caq, bu deret ji génnee du walangaan ba tax du ko mën a jël, mais da ko fay téye. Te itam maanaam loola bu ko fa defee day tax bu la jamee yow doo ko yëg. Mu jël la muy jël ba dem ba ca kaw, bu ko defee bu dosage ba jeexee booy def nit fekk moom dem na bu yàgg, moom dem yoonam. Xoolal yoo ñaata milliards lañ ciy def, yoo toxi yi, cuuraay yoo yi, sànke yi, ngir bëgg ko fee jëlee ba léegi mu ngi fi.
Allahu akbar.
Loolu day wane ak lott ci noonu. Te moom li mu soxla ci yow faaw mu am ko, ndax dundam ci yow la koy jële. Inna Allaha la yastaxi an yadriba mathalan ma ba'udatan fa ma fawqaha. Yoo moom yi nga xam ne dama laa bëgg misaal ci ay jëfa moom suñu borom Yàlla. Ak weñ nag, borom bi nee na mboolem ñi ngeen di jaamu te duñu man, te duñu man, mënuñoo, duñ masa mën a bind aw weñ. Inna alladina tad'una min dunillahi lan yaxluqu dubaban. Nga ne ah dañoo dañoo rek, mu ne walaw ijtama'u lahu, donte dañoo daje ngir weñ rek. Nga xam ne maanaam xalaat ci bind weñ rek moo am na lu gën doy waar mooy ñoom ñooñu noonu su weñ ne woon cas dara ci ñoom dem ak moom duñ ko mën a jëlaat, ndax weñ amul mbàq, lu mu jël ci yow carburant la koy def, da koy naawee, même soo ko téewoon doo ko jël. Wa in yaslubhumu dubabu shay'an la yastanqiduhu minhu. Bu yeggul la nga xam ne mel weñ amul mbàq, bu yeggul la nga xam di da'ufa talib wal matlub. Moo tax lu mu ci rek maa qadarullah haqqa qadrihi. Doomi aadama yi joxuñu Yàlla sa borom dëgg-dëgg gëddaam, xamuñu ko sax, ñu bari ci ñoom xamuñu ko. Jëlal ma Allahu ahad, kon kenn la ci jëmmu ja, kenn la ci ay melokaanam, kenn la ci ay turam, kenn la ci ay jëfam. Yàlla daa wéet, bu ñu wax wéet maanaam moom moo ko def. Kenn kuñ mën a wéetal ku dul ma umut.
Dëgg la.
Waaw, bu ñu la bëggee wéetal ci lañ lay wéetal yow doomu aadama? Ci doon gi nga doon nit, ñaata nit ñoo doon ay nit? Wax gi ngay wax, ñaata ñooy wax? Ak loo mën a am, ñaata la ko Yàlla jox? Yonente yi sax wéetuñu. Yonente Yàlla waxoon qul maa kuntu bid'an min rusul. Am na yonente yu ma jiitu woon. Malaaka yi sax wéetuñu, jinne yi sax dara wéetut, moom kott wéet. Moo tax moom mu ñuy wax tawxiid dëgg, moom dong lañ ko mën a def. Allahu ahad. Waaye Allahu moom yi xool waxaat huwa, dafa dellu siwaat Allah bi. Huwa allahu ahad, bu doon ci wax yoon ak naan huwa, waaye dafa dellu siwaat Allah ne mooy as-samadu. As-samadu bari na ay prix, waaye bu la neexee rek nga ne mooy ku mat ci lépp. As-samadu mooy ku ñu war a jublu ci aajo, koo xam ne mat na ca xam-xam ba, mat na ca lewetaay ga, mat na ci yërmaane ja, mat na ci mboole melokaanam yi. Loolu moo tax mu nekk almaqsuudu ilay bil xawaaiji, mooy ku am yitte, ku am soxla, moom nga war a jëm fa moom, ndax moo ci doy. Wax nga ko léegi ci mën a faj ay aajo. Daal ni mën a lijjante li ay mbir moom yéeme na, maanaam da koy lijjanti ci anam gu kii te du la ca ñax nag. Bu ko rek doomu aadama yi nga xam ne bu ko lijjantee day bëgg nga di ko waxaat feneen. Suñu borom Yàlla day lijjanti sa mbir ci anam goo xam ne ni muy day doy waar lool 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 lool. Kenn ku nekk ci naan lool xam na ko moom. Kenn ku ne maanaam mas naa am yitte joo xam ne na ko Yàlla lijjantee moom ci bu doon xalaat, bu doon ko di xalaat ci loola rek daanaka mu doy ko liggéey.
Dëgg la, dëgg la.
Waykat ba dane inni Wa in kuntu muxtaajan la muxtaaju ila alladi turtaja min indihi alxaaju wa minhu atlubu xaaji duna wasitatin takunu mithli kama axtaaju taxtaaju. Mu ne man saa yu ma amee aajo, ku yeewu la nag, mu ne fa ñuy faja aajo laa ko yóbbu, muy fa Yàlla.
Fa Yàlla.
Waaye du ma ko wax koo xam ne ni ma amee aajo la amee aajo. Du ma ko wax mukk koo xam ne ni ma amee aajo la amee aajo. Képp koo xam ne du Yàlla rek am na aajo. Doomu aadama naam, kum am ci moom yaakaar mën na koo wax soxlaam du aay, waaye kum am ci moom yaakaar lay doon. Su ko defee, waaye jamono bi mu koy wax aajo, jamono jooju na xam ne moom mi waasita dong la. Xol ba ngir yëngu ba mën a def nangam day neex Yàlla. Loolu ba tey ab gag la, ñu bari dañ ci am jafe-jafe. Maanaam jàppal ne man ngaa am aajo wax ko nit koo am ci moom yaakaar, waaye jamono bi nga ko koy wax jàppal ne moom ab waasita lay doon. Mooy bu neexut Yàlla du mën a ubbi xol bi, du ko mën a du la am ci yow ñeewante sax, ay yërmande sax. Yàlla ci boppam moom moo koy xiir ci mu mën a lijjanti loolu. Ndax itam loolu itam gannaaw Yàlla da am na ci yoo xam da koy def ci loxol doomu aadama da koy man. Daa am na yu doomu aadama munut, yooyee doomu aadama munut nag moom jaaduwut ci doomu aadama koy jëmale ci doomu aadama. Kon Allahu samadu, Yàlla mooy ki ñuy jublu ci ay aajo. Mu tekke nag wane ne moom bokkut fenn, bokkul ne xaadim yi nga xam ne boo ko doon laaj ay maamam da ngay tudd naan la man kat saa maam diw la, man tam maamam diw la, topp topp askanam di dem. Yàlla amut fu mu bokk, Yàlla bokkut fenn. Ndax li bokkale fenn muy jur mbaa ñu jur la, loolu da caa amut ci moom. Moom jurut kenn. Lam yalid mooy moom jurut kenn. Kon doom dàqu na ci moom. Te it nag kenn juru ko, walam yulad. Ah, wa suñu xalaatal loolu, koo xam ne juróo te kenn juru la, loolu de moom ñaari melo yooyu ci moom dong la daje. Dëgg la naam am na koo xam ne jurut, ndaxte ñëw na àddina ba ni mu génne àddina sax amul doom, jurut. Waaye nag kooka yu walam yula ci la dul mucc. Waaw, du mucc foofu, dañ kaw jur. Am na kenn koo xam ne kenn juru ko, ku mel ne Aadama, waaye jur na. Waaw, maanaam juróo juruñu la, moom kenn la. Waaw, subhanahu wa taala. Moo tax ndeysaan nit ñi bu ñu yeewu woon ci saaru yi rek, maanaam dañuy daal di mucc ci bokkaale Yàlla. Ndax kuñ lay mën a rëyalal, ku mën a doon, buñ ko dee tagg dañuy wax ay maamam ak i baayam, wala sax ñuy wax ay doomam, naw doom ya lool sax. Léeg-léeg dañuy naw doom ya lool, rëyal doom ya lool, te sax doom ya ak manqué la ci moom. Ndax doom nit jékki-jékkiwut am ko, daa tekk soxna, te bam takkee soxna ba daa am lu ko ci Yàlla sa borom sant, te loola wax dëgg Yàlla ak manqué la, donte ak mat la ci moom, waaye ak manqué la. Kon sunu borom Yàlla daf noo jàngal ci saar wi ne moom jurut kenn, te itam kenn juru ko. Am nawle itam nag amu ko, wala ndendandoo, wala màppandoo, wala mu yakun lahu kufuwan ahad. Nga xam ne maanaam melo yi gën a mat moom la saxalal bopp ci njëlbeen gi, la gën a manqué mu dàq ko ci moom. La gën a mat ba mu koy saxal baatub ahad la indi, la gën a manqué ba mu koy daxatam baat boobu la indiwaat. Allahu ahad ba muy dàq mu ne wala mu yakun lahu kufuwan ahad. Borom bi subhanahu wa taala ci saar wi mboolem ñi bokkaale Yàlla ci wet yépp tontu na leen. Moo xam ka koy wutal ndend la, allahu ahad da koy dàq. Moo xam ka nga xam daa ko bëgg a yaakaar yaakaaraat keneen, allahu samad da koy dàq. Moo tax moo ak ka nga xam te naan Yàlla doom diw doomi Yàlla la, nasaara yaak ñu mel noona, lam yalid walam yulad dañ dàq. Képp koo xam ne da ngaa bëgg a wutum nawleem itam di ko teg di teg Yàlla itam, wala yakun lahu kufuwan ahad da koy dàq. Kon saar wi benn Omar jaadu woon na day ñu bañ di ko jàng rek di dem noonu. Man de jàpp naa ne saar wi
Xanaa kon ustaas, xanaa moo tax kon Yàlla ni li yadabbaru ayaat.
Ah, loolu moo tax alxuraan sax wàcc, kitaabun anzalnahu ilayka mubarak li yadabbaru ayaati. Maanaam laay dafa soxla ku ko tadabbur, dafa soxla ku ko settantal. Ndax loo ko gën a settantal di gën a xam ne sa boroom a ko wax, waaye loo ko gën a settantal itam di gën a gis ay njariñ. Moom ay njariñam du jeex, ay kiimtaanam du jeex.
Ndax ustaas, ci sunu waxtaan wi maak yow, ci laa doog a bàyyiwaate xel ni ndekete ci alquran amul daaru dunya.
Déedéet, amu fi loolu, daaru dunya amu ci. Alxuraan jeex, amul ab daar fu mu tuddee daaru dunya, déedéet.
Maanaam adduna du saxuwaay.
Déedéet, du saxukaay. Moo tax même bàmmeele sax xataa zurtum lay wax, ndax dañuy demaan. Moo tax fooy ziyaare da do xataa zurtumul maqaabir, maqaabir dañ koy ziyaare rek, après ñu jóge fa dem.
Yàlla.
Waaw, alhaakumu takathur hatta zurtumul maqabir. Benn kaw ko mos ko dégg dana ah kon foofu dañ fa jóge de, hatta zurtum jooju bu fekkee noonu la tëddee danañ fa jóge de. Te wax na dëgg, dañ fay jógee. Kon ci gàttal, saar wi du aw saar woo xam ne daa ndawe. Baat yi nag gàtt na, waaye maani yi xóot na. Moo tax képp ku bëgg saar wi, Yàlla dana la bëgg. Képp koo xam ne itam saar wi jëfe nga ko, da nga dem ajana, Yàlla xam na ko. Képp koo xam ne si saar wi lim wundu moo nekk sa pas-pas, nga yóbbaale ko ci kanam Yàlla, alaaxira de ñàng na de, kenn wérantewu ko. Waaye saa yoo dekkee te fekk maanaam li saar wi laq lim lambo moom nga dekki waale, da nga dem ajana laa wax. Loolu du samay wax de, loolu waxu suñu borom Yàlla la ci hadiisul qudsi. Moo ne yow doomu aadama, soo fi indi woon lu toll ne maanaa suuf ci ay ñaawteef, dajeeg man ma xool sa xol bi, maanaa bokkaale wu ma ca kenn, ma dajeeg yow ci lu toll ne suuf ci njéggal. Gis nga lan moo garaaw? Bokkaale képp a garaaw. Xoolal borom bi ni mu bëri yërmaane ba noppi moom tànn ko ne du ko jégale. Loolu dong waroon naa tax nit ñëpp di ko itteewu. Li Yàlla wax ne du ko baale, loolu lan la koo daje rek la ah sëriñ bi, yow li Yàlla wax ne du ko baal lu mu doon? De dañ ko war a xool. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Te dafa ñaaw, dafa ñaaw, dafa ñaaw. Lu mu gën a ñaaw bokkaale man xaw ma ko fii ci kaw suuf si. Ak tooñ bu rëy la. Inna shirka la zulmun azim. Jël ak jàmbur joxe ko en tant que koo xam ne doomu aadama la, juddoo ni ñëpp juddoo, jaar ci biir, ñëw namp ni ñëpp nampe, ñu boot ko muy parental, di dem di dem di dem dem ba ni mu toll, ak lum fi am, kan moo ko jox ko dul Yàlla subhanahu wa taala? Lan moo tax nga di ko boole Yàlla? Te yow sax da ngaa bañ ko la bokkaale. Waaw, da nga koo bañ. Man mii dama koo bañ, sëñ bi da koo bañ. Jumtukaay yi ngeen fi indi nii, bu ngeen demoon am ku ko jël fas yéene di ko jëfandikoo ni ngeen ko jëfandikoo, ah dana wax lu leer de, xanaa ngeen abal ko rek. Waaye su ko bëggee am ci sañ-sañ bu toll ne bi ngeen ci am nii, nga xam ne bu ngeen tegee rek mu daal di jël moom yóbbu. Léegi ngeen wax ak moom de.
Oustaz, benn laa yaa ngi nii, alladina amanu.
A jeex na. Loolu daf ñuy dimbale sax ci li ñu doon wax far benn yoon.
Alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulm.
Est-ce que
ulaika lahumul amn.
Est-ce que suñu borom yaa Ah, muy àddina muy àllaaxira rek, maanaam ko am sécurité.
mooy lan maanaam?
Booy dekki laaxira doo tiit. Afa man yulqaa fi naari xayrun am man yati amina yawma alqiyama. Borom bi ne ndax ku ñëw ñu ne la wuru sawara wuru, ndax mën naa yem ak koo xam ne bi muy ñëw maanaam aminan? Mënuñoo yem.
Kan mooy amin bi?
Amin mooy kii dut bokkaale.
Allahu akbar.
Mooy tënk bi. Maanaam est-ce que waaye amin amin yow de li nga laaj am solo. Kanay amin? Al aminu mooy man laa yushriku billahi shay'an, ku dul bokkaale Yàlla dara, kooku amin la, Yàlla xam na ko. Du am problème ci biir bàmmeel, du ko am bu dekkee fii sax du ko fi am. Ndax fii li fi tudd ay problème du ay problème. Fii nii ci àddina li fi tudd ay problème du ay problème. Problème dëgg-dëgg biir bàmmeel lay tàmbalee. Ndax sa yoon nekkatul ci àddina léegi, te foofa mbugal tàmbali na mu dul jeex. Xam nga li ñuy wax mandat dépôt mooy bàmmeel rek, mooy bàmmeel rek. Gaa yi fa nekk fi mu toll lu ñuy nekk ni lu may ku leen ate. Te kat summa ida shaa anshara. Doomu aadama, borom bi day wax ne cay doomu aadama maa akfara, kenn daq ko weddi, da ko xas ñaari yoon, ŋàññi ko ñaari yoon, tànc ko ña qutilal insaanu maa akfara. Moom min ay shay'in xalaqahu, moom ci lan la ko Yàlla bind? Ndax da ko bind ci jamaa mbaa ci or? Déedéet, min nutfatin xalaqahu, ciw toq la ko bind. Toq woowee mu ko bind, fa qaddara, min nutfatin xalaqahu fa qaddara. Fa qaddarahu jooju dugal na li nga war a am ci ay at. Fa qaddarahu dugal na li nga war a am ci wërsëg. Fa qaddarahu dugal na fan nga war a dëkk ak foo war a jóge yépp, baatu fa qaddarahu dugal na ko. Summa sabila yassara. Su fekkee ne da ngaa war a doon koo xam ne da ngay jub yoonu njub, kullun muyassarun lima xuliqa la. Bu dee da ngaa war a doon ko war a ba tey yoon wa day yomb fi yow lool. Summa sabila yassara, lu topp fa aqbara. Mu dem ba yàgg ndeysaan, dund ko jeex na, borom bi rey ko, ñu wutal ko bàmmeel. Léegi ma nga ca biir bàmmeel. Kañ la fay jug?
Summa ida shaa anshara. Saa yu ko soobee nag mu dekkil ko, saa yu ko soobee rek mu dekkil ko. Kon alladina amanu, ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla te rëxuñu te koojuñu seen ngëm nga akuk tooñ, walam yalbisu imaanahum bi zulmin, ñooña donga am kóolute. Ulaika waxut al amnu lahum de.
Lahumul
Aha, mooy ñoom kese ko am.
Mooy waa tawxiid kese.
Waaw góor a waay, waaw góor a waay, waa tawxid dong nga am al amnu.
Yal nañu ci Yàlla boole.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin. Yàlla na Yàlla boole ci waa tawxid. Mooy waa laa ilaha illallah rek. Ah, baat boobu de xam naa ne moom itam, baat boobu de xam naa ne moom itam yi ma tax leeral nit ñi de, maanaam baatu laa ilaha illallah, maa itte jëpp foofu la waroon a jëm ba tey. Sallallahu alayhi am na màgg 13 at yoo xam laa ilaha dong lay leeral di laa ilaha illallah rek la doon leeral. Mooy nit ñi nañ wéetal borom bi subhanahu wa taala. Ba daa bokk ci li xaw a naqaree leeral ci suñu réew mi nag.
Muy laa ilaha illa allah.
Waaw, te wallahi waxoon naa barki démb mu ne leen programme état bi da cee waroon bokkale jàngale tawxid. Daa waroon bokk ci programme état bi mooy jàngale tawxid, ndax am nga ab jumtukaay la bu naataangee amee moo tax.
Ndeysaan.
Te réew mi xanaa ku ko yor da nga bëgg mu naat.
Dëgg la.
Walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw lu ju doon la fataxna alayhim barakatin min as-samaa'i wal ard. Moo tax jàngale tawxid daa bokk ci jumtukaay bi ñuy jaare ngir am sécurité bii ngay wax sax. Xoolal Màkka, xoolal Màkka na fa Yàlla sa borom defe am nu. Da ngay dajeeg sax koo xam ne si jàngut sax jàng mu sori, waaye tawxid moom day bokk ci la muy xam moom. Tawxid moom lum ñàkk ñàkk jàng jàng du tee tawxid da koy am.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax fépp foo xam ne si dañ fay waxtaane suñu borom Yàlla subhaanahu wa taala, di fa wéetal borom bi Yàlla rek màgg fa, ku fa juddoo itam loola ngay xam, doo xam leneen.
Dëgg la.
Te Yàlla mi amul ko ba xam ne kàmbu goo mën a daanu na la Yàlla dimbale bul daanu ci kàmbu tawxiid, kàmbu bokkaale, kàmbu shirk googu. Kàmbu dong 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 mooy ki nga xam ne si ku fa daanu moom kenn mënu laa lijjanti.
Dëgg la.
Borom bi day wax ne ki nga xam ne daa bokkaale day mel ne koo xam ne daa jafandu woon ci asamaan rëcc di ñëw.
La ilaha illa allah.
Fa ka annama xarra, xarra la jëfandikoo, mina sama, nga xam ne ci yoon wi maanaam picc yi, njanaaw yi dañ koy sexatoo, fa taxattafu tayr, mbaa ngelaw li sànne ko ci bërëbu sori boo xam ne koo doon seet doo gis, aw tahwi bi riixu fi makaanin saxiiq. Kon ñàkk tawxiid ni ko Yàlla sa borom réyale daa waroon a tax mu doon sa itte, doon sama itte.
Dëgg la.
Koo xam ne noo ngi waxtaan ak moom, nu jéem sunu kem kàttan, bu fekkee daa am ci bokkaale dara lum tuuti tuuti, nu génne ko ci moom.
Ñu génne ko ci moom.
Léegi nag Sénégalais yi dafa am benn baat bu ñu faral di wax, mooy yéen da ngeen a baaxoo di wax ak ñoo xam dafa mel ne duñ ay jullit. Déedéet, ay jullit la ñuy waxal. Xoolal maam Luqmaan bi muy wax doom ji ba mu naan ko laa tushrik billahi, ndax day wax ak koo xam du jullit? Ki wax ab jullit la.
Dëgg la.
Ab jullit la ñuy waxal, moom lañ naan ko bul bokkaale Yàlla. Mën naa am jamono jiñ ko koy wax bokkaale wut, waaye kon dañ ko koy feddali mu bañ koo def. Mën naa am jamono biñ ko koy wax mi ngi ko doon def, mu mën koo bàyyi. Genn laabire gu gën a rëy, gu gën a rëy ci kaw suuf si, yow bul bokkaale Yàlla amut.
Allahu akbar.
Wallahi suma wallahi, ki bëgg nga dem àjjana loolu la lay wax. Ki bëgg nga dem àjjana maanaam loolu la lay wax. Ki bëgg kenn du la jiitu àjjana loolu la lay wax. Ndax bu dul dara, bu dul dara ak fi nu suñ borom Yàlla féete rek, dafa waroon a tax kenn ci nun, kenn ci nun du ko xalaat. Wallahi baat boobu ku ko dégg def mel ne da ngaa waroon a tiit, da ngaa waroon a tiit. Bokkaale Yàlla sama borom, xam naa ne bu amoon xeet moom kenn du kenn kum xëy nga ak génn àddina moom, loolu xam naa ko. Su fekkoon am na xeet, billahi kum xëy nga génn àddina. Ndax ñaawaay bi foo ko takk da ko weesu, foo takk ñaawaay bi da ko weesu. Sëriñ bi xoolal koo xam ne ci nutfatu, alaqatu, mudghatu, izam ci lañ ko bind. Mu xëy ba mu tayit bi ko Yàlla bindee ba mu noppi itam ba ni muy génn àddina yëpp Yàlla ko yor. La muy lekk ak la muy naan ak fa muy dëkk yépp Yàlla yor ko. Kooku ndax war naa xalaat di ko boole kenn?
Déedéet, déedéet.
Déedéet, jaaduwut, jaaduwut. Kon daal ci gàttal, ñan ñooy waa am nu ñan la? Léeg-léeg ma dégg ñan ñoo yor sécurité bi, ñan ñoo yor sécurité bi? Léeg-léeg ñu laaj ko, waaw, réew mi ñan ñoo fi yor sécurité? Ah, xanaa mooy ahlu tawhid.
Ahlu tawhid.
Waaw, ahlu tawhid de moom wax dëgg Yàlla, Yàlla ci boppam mi nga xam ne moo bind jaam ñi moo wax ne ulaika lahumul amnu Wa
wa hum muhtadun.
Est-ce que ñoo ne boole na ñaar yu am solo boobu, maanaam gindeeku ba Yàlla nangu ne da nga gindeeku, am kóolute ba Yàlla nangu ne da nga am kóolute. Waaw, moom mooy lu jëm ci laaya jooji, insha Allahu taala.
Jërëjëf, jazakumullahu.
Amin wa yàgg.
Oustaz day bëggoon nañu waxtaan wi yaatu lool, waaye nag dañoo bëggoon a dagg waxtaan wi fii.
Amut solo.
Xam naa ni yow moom bu doon mën nañ ko def sa daanaka weer wu ne.
Ndax Yàlla.
Fii seet si la, ndax njëriñ bi ñu taataanee ci yow Njëriñ jullit ñi ñëpp.
Ndax Yàlla. Ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Oustaz, jazakumullahu xayran.
Amin wa iyaakum, amin wa iyaakum.
Benn laaj bu raglu lool laa am, oustaz, pour laaj la ko. Xanaa mooy laaj bu mujj bi, insha Allahu taala. Oustaz, suñu Borom tabaraka wa taala dafa wax ci Alquran mu ni bu yowmal qiyaamee nit ki ci boppam dana gis way juróom bu jigéen daw. Ma xalaat ni maanaam nit ak way juróom ni ñu mel, mu gis ko ci barab di daw, lan moo waral daw boobu, oustaz?
Waaw, daw ga day yu baree ko waral, yu baree ko waral. Ndax koo xam ne yow xamugoo ba xam da nga mucc, te mën naa am kii nii nga gis nii am na loo xam ne danga ko ameel, te loolu buñ ko jëlee ci yow mën ngaa bañ a mucc. Suba dootoo xalaat sax li ngeen bokk. Waaw, dootoo xalaatat li ngeen bokk. Sunu boroom ci saar wi ñuy wax Abasa, bi muy tàmbali sax daw gi, da ko tàmbalee ci koo xam ne moo gën a sori ci bokk yi. Yawma yafirul maru min axihi. Xam nga foofu bu Yàlla tàmbale woon ci yawma yafirul maru min abihi, ku daw bàyyi moom jërul muy xaar mbokkam moom.
Dëgg la.
Al aqrab ku ko daw dana daw al abad. Moo tax gannaaw borom bi daa bëgg bis bi raglu raglu, mu tàmbalee ca ka gën a sori ci jamono ji muy lim, pour nga xam ne bu dawee kooku mën nga ne ah, mën naa am kon dem kon naa mbokkam la daw rek, waaye mën naa am dem moom baayam bu ñëwee du ko daw. Mën naa am mbokk ma la daw rek, waaye mën naa am bu yaay ñëwee du ko daw. Mbokk ma la daw, waaye mën naa am soxna si du ko daw. Mbokk ma waaye mën naa am doom yi du ko daw. Borom bi tàmbalee ca foofa, yawma yafirul maru min axihi, maanaam man ki ma bokkal ndey ak baay, wala ma bokk ak moom baay, wala ma bokk ak moom yaay, bis boobu borom bi nee na su ma ko séenee damay daw, ndax xawma ba xam moom moomee am na lu ma waroon ci moom, ma waroon koo taxawe, waroon koo def te defuma ko. Te su ma gisee moom ci boppam du ma bàyyi ma dem, lu may dañ koo jox àq ji ma ko amee. Loolu fii ci àddina rek léeg-léeg nga séen koo xam ne nga ko yoreel ci bor loo xam ne noo mën a ruusaanoo laa la wax ba mañ laa teg bat, ndax jékkuwoo ko jamono ji, te bu la téye mën naa am du am nga am jafe-jafe. Te bul fàtte ne yowmal xiyaam wàllu askan amu fa. Fa idaa nufixa fi suuri fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun. Bis boobu nit du fa ñëw di laaj ab xaritam niñ ko miinee ci àddina, ñëw Italie mbaa nga ñëw Espagne naa ne yee amoon naa fi xarit de, di jéem a lijjanti numéro ngir gis ko fee. Wala yasalu xamimun xamiman donte yubasarunahum. Da ngay janloo ak kële mu wóor na ne sa xarit la, waaye doo ko laaj sax ndax taloo ko. Maanaam dafa am loo tal ak loo talut. Yowmal xiyaam li feeg attee guñ kenn talut kenn, mooy tënk bi. Li feeg maanaa jëlaguñ sa jëf yi teg ko ci balance bi Yàlla bee nga xam lan nga am yow, dootal kenn. Li feeg jéggoogoo siraat dootal kenn. Moo tax borom bi day wax ne bis penc doomu aadama day daw mbokkam muy frère am, yawma yafiru maru min axiihi, noonu day daw ndeyam ak ndey ak doom. Xoolal addina kuñ ku seen ndey di ko daw ni muy ñaawe, waaye yowmal xiyaam da ngay seen sa ndey daw. Wa ummihi wa abihi, sa baay ci boppam da nga koy seen daw, mu wóor na ne sa baay nga ne, waaye da ngay ruusaanu bëgg mu mañ laa gis, ndax àq yu rëy yi nga ko ameel te mën naa am moom tam mën naa am bu la gisee day daw, na nga ko dawee la lay dawee, ndax mën naa am doom ji baay bi lim ko waroon defal ci àddina waroon koo jàngal taxaw ko defu mu daw. Yawma yafiru maru min axihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi. Soxna si moom itam da ngay daw, moo xam benn soxna nga amoon, moo xam ñaari soxna nga amoon, moo xam ñetti soxna nga amoon, moo xam ñeenti soxna nga amoon, soxna yoo mën a am boo leen gisee da ngay daw, ndax diggante bi ngeen dund yaak soxna yi mën naa am bis boo xam ne si da ngaa bañoon a joxe dépense te amoon nga ko, Man naa am da nga leen a bëggoon a, da nga leen a waroon a faj te fajoo leen, te booba yaa ko tey, sa bakkan dopp nga topp, te xam nga ne fii moom ci la ñuy lijjanti lépp, tey jii la ñuy lijjanti lépp. Moo tax boo gisee soxna da ngay daw, nga soog a ñëw ne ci wow ba nii. Loolu moom lu raglo moom itam, ndax fi ne bàyyi kat jege na, waaye doom a ko gën a jege de. Moo tax bàyyi ak doom bu ñu dajee ci miraas, doomay ëppale, bàyyi day am sudus, doom jël la ca des. Buñ jëlee alal ji def ko juróom-benn xaaj, bu doon 600, bàyyi 100 ba lay jël, 500 yëpp dooma ko jël taasiban. Kon doom moo gën a xejj, moo tax moom lañ mujjee moom. Borom bi subhanahu ne nit ki bu gisee ay doom, moo xam benn doom la amoon, moo xam ñaar doom la amoon, moo xam ñett doom la amoon, bu leen séenee day dem, day daw. Lii nag dafa mel ne bi nga koy laaj, Yàlla day tontu am xel. Day mel ne da nga ne waaw, ku daw mbokkam, daw baayam, daw yaayam, daw soxnaam, daw ay doomam, lana ko waral? Mu ne li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nun yughni. Nee na kenn ku nekk da ngay am sha'n, maanaam mbir moo xam ne yughnihi, maanaam mbir ma da ko doy sëkk. Baay daa am lu ko doy sëkk, loolee ko doy nag daa xamut ba xam dana ca texeem ndéet, ndax dana ca jàllam ndéet. Loolu moo tax tëlut keneen. Mbokk loola la, daa am dossier bu ko doy sëkk boo xam ne lijjanteeguñ dossier bi boo xam dana ca jàll wala du ca jàll. Baay, yaay, doom, kenn ku ci nekk ci ñoom ci Alxuraan a leer, waaye li muy wax xam naa ne képp koo xam ne si da ngaa wooru yowmal xiyaam wala ñu nax la day yow la neex. Ginnaaw bi Alxuraan ñëwee, Yàlla mi gën a dëggu ci ay wax, Yàlla mi nga xam ne lépp lu wax dëgg la moo wax lii. Te xanaa ku daw sa mbokk, xanaa ku daw sa yaay, xanaa ko daw baayam, xanaa ko daw soxnaam, xanaa ko daw doom, xanaa du xaar keneen. Sëñ bi xel nanguwut ngay daw sa baay di daw sa yaay ba noppi di xaar keneen, xel nanguwut loolu. Te kat mbir moomu nga xam ne si moo la soxal ci bis boobu ba tax taloo keneen, day mbir moo xam ne yuux nii, maanaam du loo xam ne dañ naan toute la journée mbir moomu ci moom dara doy. Du am sax as diggante soo xam ne si loolu day jàll nga am keneen ko mën a lijjanti, déedéet. Kon laaye ji nga wax laaye ju raglu la, te itam xam nga li ko tax a raglu mooy Yàllaa ko wax. Leen la ci topp itam mi ngi sun kanam man ak yow. Waaw, maanaam lii ñuy wax nii du ay gént, du ay léeb. Yàlla mi amul kumpa xam ne du ay gént, du ay léeb. Nii ko Yàlla waxee noonu lay tëddee. Léegi nag su boobaa kon lan moo war? Mooy bis bu mel noonu yi nga xam noonu la ko Yàlla sama borom njàngale. Ah, ku yebu jël sa programme bu leer de. Borom bi nee na: yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li gad. Yéen ñi gëm Yàlla, ragal leen Yàlla. Ay jooju wax na ci ragal leen Yàlla ñaari yoon. Yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wal tanzur, na xool bu baax a baax a baax. Laam gi laamul amri la, moo tax ñu jasam ko. Wal tanzur, na xool bu baax, mi ngi mel li yunfiq nafsun, bakkan bu mu mën a doon nag, ndax dañ ko nekkee daal, moo xam sa bakkan la, moo xam sa bakkan la. Na xool, waxut maa tuqaddimu de, defu ko mudaari, da ko def maadin, ndax loo ci rek jàll na. Maa qaddamat li gadd, gadd mën naa nekk suba, gadd mën naa nekk ci ngoon gi. Maanaam bakkan bu nekk na xool bu baax lan lay jiitalal boppam ëllëg pour ëllëg, ndax boo dekkee la nga defoon ngay fekk ñu def ko ab jur ci sa kanam. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdara wa ma amilat min suin tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida. Moo tax lu mu ko tëje, wa yuxadirukum allahu nafsahu, Yàlla ngi leen di moytuloo boppam. Subhanallah. Boo demee Kahf lu mu wax, wa wajadu ma amilu xaadira. Boo demee ca saari suuf ya, fa man yaamal mithqaala daratin xayran yarahu wa man yaamal mithqaala daratin charran yara. Bokk na ci mbaaxu Yàlla mooy leeral laaxira ba mu leer nañ. Bokk na ci yërmaane Yàlla leeral bis moom ba mu leer nañ, ba nga xam ne si ku fa waru ku nekk yow la neex. Waa naka laay jànge lii ci Alxuraan?
Xaadimu Rasiid naka lay jàngalee ci alxuraan, mbaa benn Omar naka lay jàngalee ci alxuraanul karim, ba noppi di jël yaakaaram di ko acc ku dul Yàlla subhanahu wa taala? Ndax xel nangu na loolu? Xel nanguwul loolu. Bis ba nga xamee ne sa mbokk mi nga bokkal ndey ak baay, mbaa ngeen bokk baay, mbaa ngeen bokk yaay, da nga koy daw, di daw sa baay, di daw sa yaay, di daw sa soxna, di daw say doom, ndax da ngaa am dossier bu la sëkk. Loolu la muy tekki mooy kon war ngaa teel a fagaru. Àddina nag ndeysaan daa xumb, daa xumb, xumb gi mu xumb nag moo tax kenn ku ne defee ne danga fee nekk, fekk yow kottu la. Booy dem yow dong yaay dem, bi nga ñëw itam yow dong yaay ñëw. Xumbaay gi mu lay yóbbaale de, sa programme bopp nga yor. Waxtu yi la Yàlla sa borom jox moom nga am.
Xanaa kon oustaz mooy tolloo wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda.
Waaw, loolu jeex na. Waaw, loolu itam ci la bopp moom tam caa ci laay xam naa mas naa ci waxtaane sa Ibrahima Khalil loo dem wax ma loo xam ne xaw naa dal xel. Mu ne ma ah waaw, Xaadim ko bëggoon a àndal booy dem.
Yawmal qiyaama.
Waaw, mu ne ma da ngaa defe ne képp koo àndal yërmaande ji Yàlla am ci yow moo gën a rëy jëf koo ki nga àndal. Bu dee baay la, bu dee yaay la, bu dee ku mën a doon, yërmaande ji Yàlla am ci yow moo gën a rëy ja nga xam ne.
Allahu akbar.
Waaye jëm ci koo xam ne maanaam moo ëpp yërmaande ci yow baay, ëpp yërmaande ci yow yaay. Wet googa de boo ko xoolee bu xaw a dal xel. Wet googa boo ko xoolee. Waaye cundum yow ak Yàlla, man mbir moom bokk na ci li ma gën a def mooy Yàlla lan la li muy lijjanti nga xam ne moo koy lijjanti boppam. Man lijjanti woo ko Jibril, du lijjanti woo ko Mikaayil, li ko moom moo koy lijjanti boppam. Maanaam mbir yëpp moo koy lijjanti. Loolu dong dong doy na sëkk ni ko war ragal Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Ala ilallahi tasirul umur, loolu la wax te mujj suuratu Shura, loolu ko tëjee. Te daa def ala istiftaahiya, dama ne ala ilallahi, ci Yàlla dong tasirul umur, nga xam ne mooy lijjanti lépp, mooy lijjanti lépp.
ala
Su borom Yàlla hadis bu ñëw bu rag la ñëw na ci bu gën a firi laaya ji. Yonent Yàlla Muhammad nee na doomu aadama dana ñëw ci kanam boroomam, laysa baynahu wa bayna Allahi tarjumaan, du am kenn koo xam ne mooy tekkil ay waxam Yàlla, wala koo xam ne day jël wax Yàlla di ko ko tekkil. Déedéet. Nee na bu xoolee ci kanamam du gis lu may la nga xam ne moom la jiitaloon. Su xoolee ci wetu ndeyjooram sawara lay gis, wetu càmmoñam sawara lay gis. Ba yonent Yàlla waxe lu bàggal da ne ragal leen Yàlla, ittaqullaha walaw bi shiqqi tamra, donte sax aw fellitu tàndarma la ngeen jël ko saraxe ko mu, ndax moo ma dox seen diggante sawara. Kon mbir mi lu ragloo raglu la, lu ragloo raglu la, waaye nag ànd ak la muy raglu lépp, ah gannaaw arrahman lañ fay fekk, nu am ci moom yaakaar, noo ngi am ci moom yaakaar saa borom Yàlla moom mi nga xam mooy arrahman, Yàlla na nu yërëm te jéggal nu. Waaw, Yàlla na nu jéggal te yërëm nu te ilham nu itam ak tuub gu wet gu set wicc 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 bala ñoo génn àddina. Te baat bi nga xam ne nag moom daa koy ñaan di ko ñaan loo képp ku nekk ci àddina, Yàlla dimbali ma ci bu may waaj a génn àddina, mooy laa ilaha illallah. Waaw, baat boobu daal moom noo ngi koy liwaayu ku nu dégg rek nang nu ko ñaanal, Yàlla defal na ko moom, nga xam ne mooy mujj sunu làmmiñ laa ilaha. Te Yàlla na ko Yàlla defal itam, defal ko bépp jullit buy dox ci kaw suuf, nu dekki waale ko itam insha allahu taala. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Amin.
Jërëjëf. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamina, mbokk yi nga xam ne yéen a doon suivre Fafa TV, fii la sunu waxtaan ak sëñ Khadim Ndiaye Rachid yem tey jii nii ci jataay bi ñu leen amaloon tey ci Fafa TV. Maa ngi woon ak képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Fafa TV ci lu nu mel, ndax incha allahu taala lii nuy def nii dañoo bëgg a wër képp koo xam ni yaakaar nañu buñ toogee ak yow njëriñ génn dem ci jullit ñi, danañu la seeti waxtaan ak yow lu jëm ci alquran, lu jëm ci loo xam ne dana jëriñ jullit ñi ñëpp. Loolu lañ bëgg incha allah. Noo ngi ci woon ak képp koo xam ni namm ngaa jàppale daawa islamiya ci wàllu sponsor ak yu ni mel, ngir ñu gunge ko émission bi ndax mu yombal mbir yi. Ndax incha allahu fu nu yaakaar aw yiwu tasaaroo ci àdduna fii ba Tamba dana fay dem bu soobee Yàlla, jàpp ci réew mi yëpp. Donc ñu ci woo képp koo xam ne rek namm ngaa jàppale daawa bi te Yàlla tax ci wàllu sponsor, incha allahu taala boo ci jokkoo ak Cheikh Fafa ci numéro boobu rek, incha allahu da ngeen mën a waxtaan ci loolu. Cheikh Khadim, léegi nag kaddu gi nga xam ne yaa koy waxal sa bopp muy kaddu gu mujj incha allahu taala ci jataay bi, ban kaddu lay doon ci tënk incha allah ñu mën a tëj émission bi bi idnillah?
Xanaa di sant Yàlla, ndax jumtukaay yii daa bokk ci yi mata bàyyi xel Yàlla di ko ci sant. Yàlla mi amul kumpa xam na ne bokk na ci yombal yi Yàlla sa borom yombal ci jamono ji, Mooy jumtukaay yoo xam ne day mën a tasaare xam-xam. Moo tax ku Yàlla dimbale, ku Yàlla dimbale mën ngaa am aw yiw wu yaatoo yaatu, te sax mën na laa bañ a dikk lu bari. Du yéen a tax may wax de, waaye xoolal ñaari jumtukaay yii, mën naa am alal ju bari lay jar.
Dëgg la.
Nga xool ñoo xam ne amuñu jenn yite ju may tasaare lislaam, nga jënd ko jox leen ko.
Allahu akbar.
Maanaa te boo ko jëndee kat du la dikk dara, ndax Yàlla jox na la ci alal loo xam ne du ca feeñ. Nga jënd jumtukaay yii ba noppi, ña ko yor nga xamal leen ne dara taxul ma jënd ko lu may waqfu la. Fu ngeen dégg koo xam ne la muy wax lu baax la, jël leen ko ngeen jotli ko jullit ñi.
Allahu akbar.
Gis nga loolu, man ngaa faatu yow ma defoon loolu ay ati at, luñ ca mës a jël nekk ci àddina bi di tasaaroo,
Dëgg la, dëgg la.
suñu borom Yàlla di ca bind tiyaaba nga xam ne du jeex, du jeex. Te jamono ji yeewu faw mu am, rawatina ab jullit, mooy fexe ba li ngay jiital nga gaaw jiital ko. Fu lu baax nekk nga mën faa def sa loxo, nga def sa loxo. Te xam ne day borom bi nee na inna la nudiu ajral muslihin, nun dun sànk yoolum ñi nga xam ne ay muslixoon lañ, maanaam ay defarkat lañ. Wallahi da ngay toog fi barab di jàngale, Yàlla rek tax ngay jàngale. Nit nekk ca Italie mbaa nekk ca Espagne, tëdd ci lalam de di noppalu, ci biir loolu nga jàngale mu am lum ca dégg lu ko far gindi.
Dëgg la.
Wallahi te yonent Yàlla Muhammad moo ne Yàlla gindee ci yow jenn jëmm moo gën àddina ak la ci biir.
Allahu akbar. Yal na ko Yàlla defal.
Yàlla ñu ci Yàlla sama borom defal.
Amiin ya rabbi.
Moo tax maa ngi lay woo di woo sama bopp sax la njiit, mooy Yàlla na suñ jubluwaay yi ñuy def di Yàlla rek.
Amiin ya rabbi. Amiin ya rabbi.
Yàlla nañ jublu Yàlla rek ci li ñuy def.
Amiin ya rabbi. Amiin, amiin.
Ndax dëgg la àddina poñate ngi fi, waaye wa ma inda Allahi xayrun wa abqa lilladina amanu wa ala rabbihim yatawakkaluun.
Allahu akbar.
Képp koo xam ne Yàlla may na la ixlaas ca la ngay def, mën naa yaatu, mën naa yaatu. Ndax du yaa sànni, naam yaa sànni waaye jëmu wa ma ramayta walakin Allaha rama.
Id ramayta walakin Allaha rama.
Baraana lu àgg fu sore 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 sore, te man sax damay wax ne ñooña gindeeku te xamuñu la, xamu leen sax gën ci yow. Ndax doomu aadama daa ñàkk solo. Léeg-léeg nga woo ko naan ko yow de sëñ bi li ngay def, far mu gis boppam, te suba loola mën na ko yàqal.
La ilaha illallah. Mën na ko.
Waaye xoolal ki gindeeku dem ca jàkka ja léegi di julli julli juróom te dawu ko def, te yaa ko waral, te dem na, dem nga ba ngeen àddina gis xamantewu leen, gisantewu leen, nga far dajeeg ba yomal xiyam. Ah, xoolal woowu yiw. Kon wootekati Yàlla yi dañ xam ne lii jumtukaay la boo xam ne ñoom la ko Yàlla jox.
Dëgg la.
Da nga daan toog fi barab bu njëkk wax ñi lay wër duñ mat 30, duñ mat 20, buñ noppee ñu koy enregistré, enregistrement yi yàqu léeg-léeg. Waaye far suñu borom indi beneen jumtukaay boo xam ne tey moo gën a yaatu. Loolu occasion la ci képp ku xam dara ci Yàlla, moo xam ci Alxuraan nga ko xam, moo xam ci sunna, nga tasaare ko. Da ngaa toog moo tax du ma wax dara ci sa wet, moo tax ndax man bëgguma ko wax sama wet moo tax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, xalaatuma ko sax.
Jërëjëf.
Waaye daal man daal Yàlla na Yàlla may ñiy defal Yàlla ñuy def ngir Yàlla.
Amiin ya rabbi.
Ibnu Abi Jamra daa waxoon wax ju am solo ne wadittu law kaana min al fuqahaai man laysa lahu shughlun illa taalimu nnaasi maqasidahum. Ci madaxalul xaaj da caa wax ne man day akama mébétoon, akama ngéejoo woon mu am ci boroom xam-xam yi ñoo xam ne dara du leen tax a toog lu may jàngal nit ñi seeni maqasid, ci seeni jublu, seeni jëf, li yëpp lu ñuy def rek Yàlla rek tax.
Yàlla rek tax. Alhamdulillah.
Ndax nee na ñu bëri li leen gàllankoor nee na foofu rek la jaare, mooy ñi ngi yëngatu, ñi ngi dem ak a ñëw, ñi ngi tasaare, waaye nag ndeysaan ñàkk na jumtukaay boobee. Léeg-léeg ay nit yu wax ak ñoom ci naan yéen a ngi def naa nga moo leen itteel, waaye soxla itteel Yàlla itteel leen.
Dëgg la,
Loolu nag maa ngi koy soññ sama bopp, ndax jamono ji daa xaw a doy waar, moo tax li may wax ma di ko wax nii.
dëgg la.
Waaw, lii may wax nii li tax ma di ko wax mooy damaa xam fi jamono toll, mbaa am na lu ma ca xam boog, mooy ne man ngaa sonn lool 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 lool, la nga def lu baax la kenn du ko werante, waaye yow su jëm bopp ndax la tax nga di ko def lu mu doon, Yàlla na Yàlla kese.
Amiin ya rabbi.
Képp koo xam ne daal lii ngay wax nit ñi, man maa ngi leen koy wax, Damaa gis jëmm joo xam ne ci misaal waxtu ne rek li muy ittewoo mooy rek tasaare lu baax, te jumtukaay yoru ko, yow nga dem jox. Mi ngi mel ne ab baykat boo xam ne mi ngi ci tàngoor wi di sonn ci mbay mi, tengaada ba ndeman tool yam sol, waaye amul machine bu baax, amul fas bu baax. Nga di ko xool ba yàgg, nga wutal ko fas bu baax, wutal ko machine bu baax, mbay ma du gën a baax. Ah kay, waaye lu mu baax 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 ak lu mu bari bari da nga ci am sa wàll. Mbooleem koo gis muy ji, li muy ji mayu ko suuf si, mayu ko ko de. Te bala nga xam ne mayu ko ko muy bis bu góob, lépp la jël yóbbu. Jumtukaay dong la ko jàppe ngir jaare ci pour am Yàlla. Koo gis muy defal Yàlla, du moo tax ngay def. Huwa alladi yaqbalu tawbata ibadihi wa yaxudu sadaqat. Li ngay jël di ko def ci loxol miskin bi, yaa ngi ko teg ci loxol Yàlla, da nga ko yëgul rek. Yonent Yàlla Muhammad neen nit dana jël ab tàndarma di ko jox miskin, far ndeka ci fii kafir rahman la ko teg. Fa yurabbiha lahu kama yurabbi ahadukum fuluwahu. Yàlla jël nag di ko tarbiyaal, di ko màggalal nag moom tàndarma boobee, comme kenn ci yéen ki yoroon aw mool di xëy di ko jox dugub, neen day xëy xëy rek yow man xëy mu fekk ne jabal Uhud lay tollool. Loolu ma ci aw yiw, xoola jabal Uhud ci aw yiw, loolu foo ko jëmee? Xanaa ajana rek nga ko jëmee laa yaakaar. Kon nag maa ngi tëj samay kàddu foofu, di ñaan Yàlla sama borom defal leen barke te defal leen barke ci seen yëngutu yeeg yépp rek, Yàlla def ci barke. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kon alhamdulilahi rabbil alamina, foofu la ñuy sant Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, dellu di julliwaat ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Noo ngi sant bu baax Cheikh Khadim mi nu seqloon waxtaan wi fii ci Fafa TV, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala lépp liñ fi wax Yàlla na doon njëriñ ci àdduna si sépp. Yàlla ci ay nit ñu baree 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 bare gindi ko.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Comme ni ko ñaane sànq, lépp Yàlla nekk Yàlla dong dong.
Amiin yaa rabbal Amiin, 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 amiin yaa rabbal aalamiin.
Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.